Doomu aadama mbokk la. Nit ma di sati moom sama mbokk la, parce que boo nekkee doomu aadama nga nekk doomu aadama, loolu mbokk la. Yow sax sama mbokk nga.
D'accord. Seen xamel fan la jóge?
Waaw, benn xaritam moom ma doon jaay ceeb. Boobu noonu ndaw laa. Boobu maa ngi am ay 25 ans, 26 ans. Bi ma amee 25 ans, 26 ans jëm noonu, benn xaritam bu mu daan ñëw vacances fii, moom ma doon jaay ceeb, mu may indi ceeb bi di ànd ak benn rakku ki doon jaay ceeb bi. Wax dëgg Yàlla, mu nekk xale di fa ñëw, mu nekk xale bu ndaw di fa ñëw di jaay ceeb. Boobu nëbbu ko, parce que boobu jëkkagul, waaye dafa doon ñëw vacances. Bu ñëwee ci bureau ba lay nekk noonu di kaf di foofu ci bureau bi. Boobu xale la, waaye xam nga jigéen muy dem di ñëw di forci, di dem di ñëw di forci, ba mu ñëw dernier bi mu ñëw forci. Wax dëgg Yàlla, ma gis xale bi jekk xaw tubaarikàlla, xam nga, mu commencé am sentiment. Xam nga, wax dëgg Yàlla, dama ko defoon gër sama doom, waaye nag bi may commencé di xam nga jigéen rek muy soppeeku di soppeeku di soppeeku ba am, xam nga, affaire yi dugg ma, xam nga, vraiment ma dox ma doxaan ko, fekk na it wax dëgg Yàlla moom itam mu accepté. Xam nga, ñu tag, xam nga, daa 2 mois, 3 mois, ay waajuram nekk ñu baax, may ma ko, macha Allah, sonal luñ ma.
D'accord. Loolu fan la woon, Dakar wala dëkk ba?
Non, fii la, Dakar gii.
Dakar. Ok, après nga dem nga ñaan ko, ñu may la ko, li nga war a def si moom yëpp def ko. Ngeen sëy ñaata temps?
Waaw, macha Allah, wax dëgg ay waajuram nekk ñu baax. Wax dëgg Yàlla, baayoo ma, yaayoo ma, boot ma. Vraiment ma amoon intention nekk seen taaw, parce que seen ay doomam yëpp maa leen mag doom.
Ok, gars yi, ñu tapoté waale live bi, s'il vous plaît, après ah.
Daje daje dañoo daje, bul def lii, daje, bul def lii waay.
Yéen ñi koy woo, bala nga def tela non déranger, defal non déranger. Day am ñu koy woo, xam naa ne daa may conseil. Ah, donc ñu tapoté waale si kanam, dinaa leen jël. Ah, bu dee am na lu ngeen ko bëgg laaj tamit, dinaa leen ubbil antenne bi si kanam. Yéen may leen ñu rek, dafa am ñu koy woo, xam ngeen ne nag dafa daje. Waaw, da ngay def non déranger rek, da ngay wàccee baar bi comme iPhone nga yor. Wàcceel kii bi nga def non déranger, ku la woo da koy coupé ci kaw. Waaw, nga def non déranger. Ah, gars yi ñoo lay naan Kaliphone bi nga jàkkaar lool moom. Waaye yéen seetaan leen ñu rek, incha Allah.
Voilà, def naa ko ne partage.
Merci beaucoup. Ok, léegi nga takk ko, defaral ko li nga ko waroon defaral yépp, macha Allah, Lissa Tine nekk jigéen bu baax.
Waaw, avant moom sax maa ngi sant ay waajuram, vraiment macha Allah. Que nekk ay waajur yu baax, macha Allah. Vraiment taxaw ma comme taxawaayu baay, vraiment macha Allah. Son bi même bi ma koy takk bañuñ vraiment ñu mot ay kilifa, doon ay kilifa, may ma ko def vraiment doon macha Allah ay responsable loo xam ne rafet, jëf yëpp rafet, macha Allah. Maa ngi leen di sant, muy Baye Ibrahima Tine di Yaaya Ngom, macha Allah, Yàlla na fi Yàlla yàggal. Te Yàlla tegil leen nattu, tegil leen nattu, tegil ma nattu, te Yàlla tegil leen nattu bi, tegil ma nattu bi man.
D'accord, dinañ si ñëw après ak ban nattu la la war a teggil. Ok, léegi ngeen di sëy, ñaata temps ngeen def? Am ngeen njaboot ci seen sëy bi?
Am nañ doom, macha Allah, doom bu rafet sax boo xam ne sama neel bii la jël. Waaw, mun ñu ko wax bébé Fatou, vraiment macha Allah.
Benn doom ngeen am?
Jigéen la, jigéen la, waaw.
Macha Allah. Après seen sëy bi def na ñaata temps?
Waaw, war na def 200 et quelque de, war na def 200 et quelque de ci fa xam, waaye soriwul foofu.
Ngeen dund li ngeen dund ci sëy 2 ans ak lu teg.
War na ko def parce que avant muy sëyi rek war na am un an fii sama appartement bi fii. Boobu sëyeegul parce que da doon jàng, bëgguma woon yàqu njàngam, ma koy bàyyi muy dem di jàng di ñëw. Vraiment macha Allah, am naa fi un an et quelque. Bi ma amee doom nag, bi ma amee doom fii ci laa dem vraiment wax ay waajuram ne nañ ma ko kiyal mu dem, mais tapoté wuñ quoi, kam lu xew.
Non, tapoté nañ, ñu ngi si presque 900 000 tapotage. Ñu ngi si 13 000 personnes ñu ngi seetaan.
Ok, léegi bi nga xamee ne vraiment am na doom, bi doom ji demee ba xaw a digg tuuti, may leen ma ñaan ne nañ ma ko jox moo ma mu sëy, macha Allah. Ñoom itam ñu topp ma rek, ñoom vraiment loolu laay mën a xam ci ñoom, parce que fu ma mosaan a xëccu topp nañ ma, muy Baye Ibrahima di Yaayaan ne mosuñu maa sonal ci leen, macha Allah, maa ngi leen di nuyu.
D'accord. Léegi si seen biir sëy bi, souvent est-ce que mos nga ko di dóor wala mu lay manqué de wala mbëggeel la woon?
Déedéet, xale bu
Nu mu meloon, neexoon na?
Waaye sëy bu neex, macha Allah, bu waay bu neex ko xale bu mel noonu, kan moo koy xool di ko jot? Xanaa ku naan malaajo, damaa naan malaajo bay door li.
Waaw, non, damay laajte parce que néegu sëy souvent day am yëngu-yëngu.
Lu weesu
Balla Gaye yàgg na jàpp buri di ko dóor, buri bàccali dóor.
Loolu Balla Gaye la concerné, waaye man du ma dóor jigéen. Jigéen dama lay waaw, jigéen moom, jigéen man maay sëy, jigéen sëy, man dama jóge góor gu jonge la.
Ok, d'accord. Léegi ba ngeen di sëy ba benn jamono, da ngeen mujj divorce wala ba mosu leen divorce?
Waaw, Yàlla moo ma tegoon natt boobu daf Yàlla daf maa bëggoon def góor Yàlla bi ma nekk nii ne ma woo koŋ góor yi, xam nga, attan lu bëri, attan France.
ak Amérique, boole ci Sénégal, boole ci Canada yëpp, ñu teg ma ko, ma dox ak moom. Loolu Yàlla bëggoon def na ko, amul leen.
Dégguma de, dama la laaj ndax ba ngay sëy ak moom, benn moment demoon nga yow nga may ko baatam, wala moom ñaan na la baat, wala lan?
Dama ne la nattu la ma Yàlla tegoon, muy feebar boo xam ne dafa ñëwoon ci man, xëy rek def xapp sama kaw, xamu fan la jóge. Xam nga, ndekete yoo man xaw xam ma noonu nit ku dal, man toog dal rek. Waaye nag boobu ñaareel la woon ma, xam nga, bi ma feebaree, ma yaakaar ne dootuma wér, parce que boobu mënu ma dox, mënu ma dara, mënu ma jóg fi ma nekk. Xam nga, te feebar bi metti woon na, ma fose aaw bi, fose ko moom, yebal leen seen kër. Waaye bi ma demee bu Yàlla may ma jàmm, ma tanewaat vraiment, parce que boobu amatuma yaakaar. Bi ma amee yaakaar, ma jëlee aaw, moom laa njëkk a jëli, parce que xam nga, xam moom nekkul mbokk, ni mu nekkul mbokk moo tax ma daw jëli ko. Bi ma ko jëlee, ay mbokkam bañ, ma jëli kee, xam nga, ay mbokkam delloo ma ko. Ci diggante boobu nag muy xëcc pour ñëw, may xëcc pour jëli ko. Waaw, diggante boobu la action boobu amee. Kon seen responsable ñoo ko def.
D'accord, ok. Léegi démb famem ñëwoon nañ fi, yàgg nañ fi ñëw it, ñu expliquer ñu ne que yow yaa ngi woon Dakar, moom sa soxna si mu ngi woon dëkk ba. Yow yaa ko ne soxna si ñëwal Dakar. Ba muy ñëw Dakar, am benn taximan bu ko andi. Taximan bi si boppam, ba mu ñëwee, yow da nga jël 20 000 jox ko borom quincaillerie bi taxaw woon sur place. Taximan ba mu ñëwee, borom quincaillerie bee ko jox. Nan nga ñu mën a dellu soité nu mu jógee woon dëkk ba? Yaa ko invité mu ñëw, wala moom xale bu jigéen moo bëggoon ñëw boppam?
Am na position yoo xam ne enquête bi dafa nekk foofu noonu, parce que moom mi koy wax sax, moom mi koy wax nii dafa war a am, dañ xam nga dañ ko war a woo, xam nga, teg ko ci code. Am na foo xam ne enquête bi dafa orienté foofu, ma xam am na foofu saa, am na point yoo xam ne du ma mën a faram-fàcce foofu réellement, parce que parce que xam naa.
Non, non. Président, président.
Non, non, ayo, xaar, xaar.
Waaw, xaaral, bëgguma ñu werante, man dama bëgg Non, xaaral, xaaral, man bëgguma ñu werante parce que respecté naa la, gis naa ni respecté nga ma.
wala woo ma ko, woo ma ko, ma jeex tak, woo ma.
Man boo gisee presque y a 14 000 et quelques personnes toog di seetaan, tapoté nañ ba presque million. Lii ñuy waxtaan da leen intéressé, sinon duñ fi toog. Donc man dama bëgg bu ma la laajee nga tontu ma si sérieusement.
Waaw, laajal rek.
Lissa Tine dafa jóge seen dëkk ñëw Dakar.
Woowu ma ko de, yàgg na fi ñëw nag di dem.
Loolu laa bëggoon xam parce que Ba muy jógee dëkk ba, waa xaaral tuuti, ba muy jógee dëkk ba, Kaliphone woowu ko, Mamadou woowu ko, Paate woowu ko.
Woowu ma ko.
Ma bëgg a laaj ndax yow yaa xëy un bon jour yëkkat sa téléphone ne Lissa Tine suba seet si ma, wala moom moo la woo ne la chéri koko dam laa namm, dam la bëggoon seet si? Wax ñu ñaar yooyu ban la.
Woowu ma ko fii, woowu ma ko, digalu ma ko, woowu ma pour ñëw fii. Loolu amul, ay wax la yoo xam ne dañ ko fabriqué.
Woowoo Lissa Tine pour mu ñëw Dakar?
Woowu ma ko, woowu ma ko.
Moom moo xëy benn jour rek arrêté taxi rek pour ñëw seet si la.
Lissa Tine yàgg na ñëw fii nii da Colobane gii di dem fële ni ko wax Géejawaay, ma ko pare saa mu dem Géejawaay, pare saa mu nekk fii te du ma ko yëg, day ñëw ba fii doog maa woo ne ma maa ngi fii.
Ok, mais dernière ba muy ñëw, taximan bi ko andi, yow yaa dem si quincaillerie bi fay 4000.
Woowu ma ko, loolu amul.
Léegi lan moo tax nga dem jox borom quincaillerie bi 4000 pour
Loolu ay wax yooyu foofu yow yaa dégg ma wax ko man.
Non, yow waxoo ko, mais taximan bi wax na, borom quincaillerie bi wax na.
De xaaral taximan beeg yoon, dégg nga gis ñu teg ko ci
Léegi borom quincaillerie bi day fen?
Dama ne.
Waaw.
Sa waay, li ma la ci mën a leeral mooy woowu ma ko fi. Loolu ñuy wax ne ay wax li favor la, tey yoon a ngi ciy def liggéeyam, jeex na, amul leneen.
Ah non, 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 xaaral, yoon defoon na si liggéeyam parce que taximan bi si boppam ba ñu gisutee Lissa Tine.
Kaliphone.
Waaw.
Xam nga yow moomoo ma.
Déedéet.
Xam nga loo bëgg?
Waaw.
Nga jox ma cër, ma jox la cër, live bi mën a neex.
Maa ngi nii, cër rek laa la jox, mais dama nekk rek di laajte, poñe wu ma la, gaj wu ma la, yuuxu.
Am na foo xam ne boobu xam nga yow yaa ma gën a xam.
Kon bëggoo ma laajte foofu?
Ah kay, bëgg naa nga laaj, mais su ma lu ma fa nee fii laa yem, nga bëgg di jaar gauche droite.
Non.
Xam nga.
Non, mais sénégalais ñu ngi toog di déglu.
Li ma la ci leer foofu laa mën a yem, amul leneen.
Li ma la laaj.
Dama ne woowuma ko fi, loolu ñuy wax ay création la te yoon a ngi ci def liggéeyam. Amul leneen.
Exactement, nangul naa la parce que man nekkuma fa woon, mais dama la bëgg wax ni que ba ñu toogee gisuñu soxna si, gendarmerie ba mu su ubbee enquête, woo na taximan ba parce que localisé nañu numéro mag yooyu. Taximan bi leeral la leen moo jëlee xale bu jigéen bi dëkk ba. Ci biir oto bi mu ngi doon wax ak téléphone, yow la doon waxal. Mu ñëw ba ci quincaillerie bi, borom quincaillerie bi, yow yaa wax soxna si boo ñëw ba ci quincaillerie bi sàngam dina ko jox njëgu taxi bi. Ñu egg ba foofu, borom quincaillerie bi génn yëkkati 4000 jox ko taximan bi. Taximan bi ne est-ce que mën na taxaw xaar la pour après mu delloo xale bu jigéen bi? Yow nga ne ko jaru ko, moom na dem, yow di nga déposé waat sa jabar. Loolu am na wala amul?
Kaliphone.
Waaw.
Man góor Yàlla laa, nekkuma kuy fen.
Ok.
Yaa may dégg?
Waaw.
Ñii di wax ni yëpp nañ xaar seen wàll. Yaa may dégg? Parce que ay création la ñoo xam ne bës lañ bëgg.
Ok.
Xam nga dañuy dem ba naan ni est-ce que duñ ay nit lañ réellement ñoo xam ne ñu ngi seen concert tranquille. Ay création loo xam ne di ko dóor ci kaw sénégalais yi. Te et puis man wax dëgg Yàlla, nit ki man dama doon ko xam ne bu ma yoree sa doom, na ma yore sama yaay noonu laa yor sa yaay, na ma yor sa papa noonu laa yore. La ma seqoon ak moom vraiment, macha Allah, doon ko dund ak ñoom ak seeni waajur. Xam nga buñ xëyee ñu demee noonu, da ngay xam ne frustré la. Xam na ni nga ko waxee ci kii, frustré la. Waaye loolu bu soobee Yàlla léegi nga dégg ne kenn dootu ci wax, wala boo ci waxtee yoon teg la, yoon doon daan la.
Am na wax yooyu noonu ay wax création la. Woowu ma ko fi, woowu ma ko, sant ma ko. Waaye nit ki nag bu yoree sa doom guddeeg bëccëg, da nga koy woo pour sa doom.
Woo appel vidéo, woo dugg na génn, parce que boobu dafa amoon problème ak i mbokkam. Nit boo amee problème ak mbokk yi moom ak i mbokkam pour bëgg a des ci yow, xam nga, te yow nga tax problème ba loo bëgg yow nga bàkkoon bañ ko soutenir yow, bu doon yow di nga ko def. Dama doon jokkoo ak moom guddee ak bëccëg, amul leneen. Luñ ko ma ci taxal jokkoo ba doon jokkoo ak moom guddeeg bëccëg. Bu dee ñëw gi fii man moom ma li satin dafa maseur na. Amoon na 23 ans boobu. Bu fekk doon maseurut, fu mu mën di dem ay mbokkam dañ koy xam. Kon kay ñu ngi ci loxo.
D'accord, léegi.
Moom ma ko maseur na, am na ba muy dem mu ngi am 23 ans et quelque, magam jëm gumbawut, xam nga dara jotu ko. Moom mu moom yëfam di dem yerta dama man maa ko moom. Bu fekkoon ne maseurut nga mën ne waaw. Léegi lan moo tax xamuñ ci moom dara? Parce que maseur na. Léegi ñu bëgg a jël affaire yi xap ma ko di door fii la loolu yan raison la.
Ok, léegi.
Non, xool, non, da nga may génne bu ma dagg nii jax, xool bu ma dagg nii.
Yow kay laa bëgg def grand écran kay nga fay.
Yow da nga koy def sa kaw.
Yaa ngi nii.
Waaw, bu la na la concerné yow bu la gën.
Adduna bi yépp gis nañ la.
Léegi mu ngi nii. Léegi yow yaa ngi ne I love you, donc you donc bëgg. Yaa ngi nii bëgg ko gis, yaa ngi naan danga
Ah kay, bëgg naa ko gis. Bëgg naa ko gis, waaye yow mi nga xam ne yaa taal laay.
Xaar, yow mi nga xam ne yaa taal laay, boo dagg daggal sa bopp, loo may daggee?
Baal ma. Ok, léegi yow Lissa Tine, jour ba ko taximan bi andee, foo fekk Lissa Tine ba mu ñëwee Dakar?
Man maa wax gis naa Lissa Tine, foo dégg loolu?
Gisoo ko?
Gisuma ko.
Gisoo Lissa Tine?
Gisuma ko.
Ah mais kon taximan bi mën na wax lu dëgg ah.
Loolu affaire am la ah.
Taximan bi ne moo andi Lissa Tine ci quincaillerie bi.
Scénario la ah, ñoo ko teg, ñoo xam nañ ko weete ji ah. Ay suyekati film lañ. Ay comédien lañ.
Président, génnal si loolu.
Ay malade mental lañ.
Ah waaw.
Yàqatu góor yi ñu nekk.
Waaw, non, ok.
Xam nga yow da nga wax benn affaire bi dem.
Waaw.
Yow yaa ngi wax ak ñoom boo ne nañ ko maas ci awra, nañ ko maas, nañ ko def yéen.
Nañu maas kan?
Nañ ma maas pour ma wax fii.
Kan moo wax loolu?
Yow dem maa
Génnal su ma ko waxee yow da nga boobu naanoo comprimé de, man nag wax maas awra.
Non, nañ ko maas ci xam am yaa ko waxee.
Déedéet, Yàlla tere, barke yonent.
Ah, gaawal de, gaawal de yow.
Non, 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 loolu.
Gaawal de. Soo ay res waaw, na gaaw de.
Xëy na beneen live nga doon seetaan.
Na gaaw de.
Ok, yow léegi kañ nga gëj a gis Lissa Tine bon bu dee ba mu ñëwee Dakar gisoo ko?
Lissa Tine saa yu ñëwaan vacances fii, Lissa Tine sama xarit, Lissa Tine tàggoo ba dafa rafetoon. Lissa Tine amul benn problème, nit ku baax la. Bi ma feebaree dafa ma taxaw gauche, droite, derrière, amuñu benn problème. Ay complice la woon lañ maag moom. Biñ tàggoo bu fekkoon ne bi mu bëggee ñëw mu bàyyi nañ ko mu ñëw, lii la kon dañ ne ñëw, ñoom ñoo ko tooñ. Bi ma musaana dem, xam nga papa mu ngi naan damaa raam pour jëli ko. Dem na ku nekk yónni naa ko, wax na ko ci vidéo, ku nekk yónni naa ko pour jëli ko. Ku nekk wax na de, ku nekk yónni naa ko pour jëli ko.
Waaye raam ba nag, raam ba amul. Sama papa nag, wax dëgg Yàlla nag, raam ba nag amul moom. Raam bi mu naan damaa raam pour jëli ko, loolu amul. Dem naa fa ñaari yoon, dem naa fa, yónni naa sama nijaay, sama yumpaañ, sama bajan, sama sëriñ, ku nekk ku ma xam yónni naa pour jotaat sama jabar, parce que boobu ay moroom ñibbisi nañ, mu war mu bëgg a ñibbisi. Te am na kersay dem wax leen ko. Te tout le temps bu ma demaan ci papa ji toog, moom may envoyé message yi may wax papa ji.
Léegi taximan bi mu ngi def demande, mën naa ko jël pour mu leeral ma.
Amul leen, amul koy jël fii de, amul koy jël fii de.
Bu ma ko jël.
Non, am man du ma nekk fii di dagga sant yow la ak yow la concerné. Du dem xaaral.
Non, du dàgg sante sax, dama bëgg
Non, da ngay xaar ma wax la, da ngay xaar ma wax la. Man démb def naa xool, yaa ngi doon live. Ñoom la concerné. Est-ce que yéeg naa fi? Dégg naa la nga naan moo dina ñëw fii, dugg na génn. Est-ce que yéeg naa fi?
Déedéet.
Waa léegi nga bëgg a kii indi ay xale yoo xam ne ñu
Non, parce que dañu bëgg confrontation, jàkkaarloo.
Xam ne damaa doon góor jigéen booy dagga sante.
Du dàgga sante, maanaam yow da nga ne.
Kaliphone, xoolal. Xoolal, waxal licence bi, damay liggéey suba ah.
Ah, Modou Yade. Léegi Modou Yade, tëddoon nga kaso.
200 ci appel. Ci Wave yi may am waaye.
Lu tax? Lu tax?
Appel Wave.
Lu tax nga tëdd kaso?
Nit ki booy jokkoo ak moom, xam nga, di jokkoo ak moom lu bëri, jokkoo ak moom lu bëri, jokkoo ak moom lu bëri. Ci Wave bi dem du dem.
Jokkoo kan? Koo doon jokkoo?
Lii Satin nopp ko, lii satin I love you.
Lan moo la tëdduloon kaso?
Si xanaa ma sub soo ci bu xew bu dara awee, dañuy xool dernier appel, xool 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 kii ëppoon, ki mu jokkool ëppoon, dugg na génn. Xanaa xamoo appel dañuy topp ak so même bu doon
Dernier appel, yow da nga ne Lissa Tine ba mu ñëwee Dakar gisoo ko. Kon kay waroo wax ak moom dernier appel, xanaa war na wax ak waa Mbaaw ak waa Thiès ak waa Ndar.
Dama ne boobu xaw ma sax nu mu demee, dama koy woo, du loolu lañ wax, du ma ko weddi parce que xooluma appel ya ne dem woo ma dootuma san Sonatel. Lii may wax, dernier appel bi ma wax sax si yoon waxuma ko, dama koy assumer parce que damay wane ne maa ngi ko doon woo.
Non, mais parce que le problème en est
Kaliphone,
Kaliphone, yoon neew ma yow yaa dernier appel, loolu amul. Man même man sax nekkuma dernier appel. Man barke alxuraan, loolu ñuy wax du dëgg.
Am na ku nekk Kaolack koo xam ne woo na ko ay appel yu bëri bëri.
Woo na kan?
Dama ne li tegu ci man ay appel avant man, li tegu ci ay appel
kenn xamu noonu, loolu ay wax la. Dama ne biñ koy xool, bi ñu xool appel yi sama kanam la. Loolu ñuy wax noonu ay naan yaa barke alxuraan ko ne du dëgg. Bu ñu xool ab dernier appel yi du dëgg loolu. Xoolal, nekkuma, xam nga dernier appel yi Kaolack la.
Léegi Lissa Tine ba nga déggee ne réer na, noo def?
Waaw, xam ne sama xol, parce que koo xam ne yaa ngi xeex pour jëli ko kay, muy xëcc pour ñëw, mu am gal ay mbokkam am gàllankoor ba mu am problème ak ay mbokkam, loolu mun laa neex. Ay Fii série booy foo ne ñibsil namm naa la.
Neexu la woon. Ok, léegi dégg naa après taximan bi bañ ko convoqué waa quincaillerie bi nga joxoon xaalis ba ñooñu wax
Xoolal, foofu laa ci mën a yem de. Yaa ngi arrière di ñëwaat, yow yaa ngi war dem Côte d'Ivoire, yaa ngi war dem feneen.
Non.
Yow non, xar
Mais da ngay xaar ba xam loolu lan laa bëgg a wax. Mais tu m'écoutes d'abord.
Suba damay liggéey suba.
Tu m'écoutes d'abord ba xam lan laa bëgg a wax.
Waxal.
Dem la ne borom
Quincaillerie bi convoqué nañ ko gendarmerie, convoqué taximan ba gendarmerie, yow ñu convoqué la ñëwoo, foo nekkoon? Lu tax demoo?
Man jamono ji problème bi dem international la boobu dama doon liggéey.
Côte d'Ivoire am fa magasin.
Ñu convoqué la, bañ la convoqué nga dem Côte d'Ivoire wala kañ nga dem Côte d'Ivoire?
Dama ne man ku xool ba léegi sin waaye ma doon liggéey ñu nga Côte d'Ivoire, ku dem recherche foofu di nga fekk, di nga leen laaj ñu confirmer ne moom.
Magasin Modou Yade ngi nii. Boo demee Côte d'Ivoire dañu lay wax ne magasin Modou Yade ngi nii.
Non, maanaam lii saatin bi ba mu ñëwee Dakar, ñu jékki-jékki taximan bi ne lii saatin jëkkëram laa ko déposé, jëkkëram moo fay 20 000, borom quincaillerie bi sax moom ko jox. Jamono yooyu ñu convoqué lii saatin quincaillerie, convoqué taximan, yow ñu convoqué la ñëwoo, foo demoon?
Kaliphone.
Waaw.
Man ba may dem Côte d'Ivoire di ñëw du tey.